Léegi nag sëriñ bi kon ka demee na noonu, taalibe bi génn na défendre ki koy fay weer bu dee ndax biiram ak poosam, daa di jël sëriñam xalab ko nële ni ko li nga wax yaa ko wax, wax jii nga weddi say waxa. Fall Ndiaga, sëriñ baa ngi ñëw, deuxième contre attaque.
C'est Fall Ndiaga de li mu wax def li ci gën a garaaw nag laa wax, maanaam discours am bi lépp ay njombel jëme ko ci sëriñ bi, mais li ci gën a danger mooy maanaam lim bëgg a wax non non non.
Wax ni Serigne Baye Assane Seck moo ko wax ci kanamu El Malick. Xëy na pression bi ak teraanga yi état bi def, xëy na wax ji mu wax ko ba pare, wax ji rëy ci moom, mu jël ko xëpp ko des médias. Mais Bougane Gueye Dany, ñun waa Thiénaba Seck, teraanga la ñu seq ak moom.
Lii sax da nga koy rusa analyser, mais dañuy il faut ñu analyser ko. Li wax ne xëy na pression, maanaam wane na ne sëriñam dañ koy teg pression. Ñaareel ba mu ne ak li nga xam ne liggéey bi nga xam ne gouvernement bi def na ko, maanaam wane na ne sëriñam bis bu amee satisfaction ci groupe gouvernement bi da koy dalal ci kaw Bougane. Di ngeen wax ji, maanaam ñaari wax yi, gouvernement bi am satisfaction ci gàmmu gi bu ko sëriñ bi amee, ça veut dire que ne moom moo xëy na loolu moo waral mu dal ci kaw Bougane. Ko dégg ngeen wax ji, lii grave na de. Non, kii moom respecté wu sëriñ bi moom. Wax ji rëy na torop. Waa ji nag li ci nekk ay toj toj. Barke Yàlla mën naa ci def vidéo 10 minutes. Lépp ay toj toj la, mais lii di cee gën a grave moo.
Asalaamaaleykum xalifa bi, ginnaaw bi nga defee attaque, waa Sen TV def nañ contre attaque ci sab taalibe, jaar ko ci Fall Ndiaga. Fall Ndiaga nag moo ma yónni waat ci xalifa bi comme dab. Waaw, réew mi dina neex de, dina dëbb ba mokk rumba. Xalifa bi Fall Ndiaga nee na télé Bougane Gueye Dany bi àdduna bi ñoo koy seetaan, te nee na li nga xamante ni moom la la journal bi waxal yow xalifa bi, yow yaa ko wax. Fall Ndiaga ko wax de, du samay wax. Fall Ndiaga mii moo ne yow yaa ko wax. Nee na nag pression bi ak nit ñi yuuxu yi ak coow li ak bir bi ni mu baree ba nga xamante ni tey ak teraanga ji gouvernement bi def moo tax nga dellu ci ginnaaw. Ah, du samay wax de, Fall Ndiaga mii moo ko wax. Nee na moo tax nga dellu ginnaaw, waaye yow yaa ko wax. Li nga wax képp loolu la la journal bi bindal, ndax Bougane kat séqut ak waa Thiénaba lu dul ay teraanga. Teraanga yooyu la séq ak ñun. Waxuma en tant que journaliste buy liggéey si kër, mais damay wax en tant que taalibe ci kër gi di doom. Waaye nag sëriñ bi Ndiaga yaa ko wax de, sa wax la de, du sama wax de, nay leer. Réew mi dañoo gaaw jabul yi ndax télé Bougane damay bañ ñu bind ma journal. Fall Ndiaga mi moo ko wax, nee na sëriñ bi say wax lañ la nettalil. Léegi nag sëriñ bi kon ka demee na noonu, taalibe bi génn na défendre ki koy fay weer bu dee ndax biiram ak poosam, daa di jël sëriñam xalab ko nële ni ko li nga wax yaa ko wax, wax jii nga weddi say waxa. Fall Ndiaga, sëriñ baa ngi ñëw, deuxième contre attaque.
Gars yi dañuy foog ni d'accord nañ ci li muy def, fekk d'accord ñu. Bu mu ànd ak séeram Touba, bu ñëpp noppi woon, beneen yoon te président Diomaye day déplacé waat, nga gisaat sëram. Donc des fois day baax tamit ñuy kaas. Am na ñoo xam ne duñ nangu wax parce que dañuy naan duñu bëgg a mettre mal à l'aise parti bi, état bi. Bu ñëpp defee ni ñooñu, ku nekk bu ne duma bëgg a wax ndaxte bëgguma mettre mal à l'aise état bi, mbir du sotti. Bu ñu gisee lu baaxul dañuy naan lii baaxul, si yar nag ak teggin. Buñ ko mënee jubbanti ñu jubbanti ko.
Nekk te xam na am na ñenn ñoo xam ñi ngi gaañu tëdd seen kër yi. Patriotes yi seen xol neexul parce que seen suñ copain ñu àndaloon ci terrain bi tey esam ñu ngi dee benn par benn, ñu ngi dee benn par benn parce que dañ ñëw dund lu métti ci biir prison bi. Génn feebar boobu noonu tey esam ci ñi gën a bari feebar boobu moo leen rey, feebar boobu moo leen bëgg a yóbbu. Léegi feebar boobu di leen yóbbu nag. Léegi nag lan moo tax tey esam te yéen jéemu leen ci ñoom dara? Léegi jéemu leen ci ñoom dara, luy problème bi? Jéem leen ci ñooñu dara. Ay nit dañoo toog Europe sacrifier seen life, seeni doom nekk Sénégal, seeni papa nekk Sénégal, seeni yaay nekk Sénégal, ñu toog 5 ans yoo xam ne bëgguñoo ñëw Sénégal. Ndax lan? Ndax bëgg ngeen toog ci nguur gi. Tey la ñu am fitu ne dañuy ñëw Sénégal. Mais ñooñu noonu, est-ce que du ngeen xool ci ñoom? Est-ce que ñooñu du ngeen leen rus tuuti? Xam na ñoom tamit dañoo sacrifier woon seen doom yi nekk fi naan leen ay maman namm naa la, papa namm naa la, tonton namm naa la, kañ ngay ñëw? Ngay toog sa biir néeg yow kese ngay jooy, xam ne yow mënoo ñëw parce que boo ñëwee aéroport boo fa wàccee ñu ñuus la ci kaso bi. Macky Sall ne la ràpp tey dugal ci kaso bi. Mais ñooñu est-ce que du ngeen xool ci ñooñu? Ngor boobu noonu ñooñu amoon ba takk seeni biir ba toog fi ñu toog, yéen war ngeen a am ngor ba takk seeni biir ba jege ji leen, xool ñoom ci lan la ñu nekk, ndax ñu ngi kontaan wala nangam. Tey instant ni patriote dañoo war na bëgg seen xol di féex.
Ñi nekk Europe dañoo war na kontaan ci yéen, ñi nekk Sénégal dañoo war na kontaan ci yéen. Ñi feebar tey instant donte mënu leen leen faj, ngeen leen di gis sax wala ñu leen di dégg, ngeen leen di tudd sax, barke alxuraanu kër, loolu dafa neex ci xol. Tey bu ñu gisoon tey benn première dame boo xam ne tey instant ni dafa jóg tey takk ay dàllam, ànd ak li nga xam ne moom moo nekk ay garde corps, na jël li nga xam ne mooy peloton police bi yëpp, na leen jël jiital leen ne leen tey damaa jóg pour seeti ji li nga xam ne mooy famille des martyrs. Barke alxuraanu karim, boo ko defoon tey patriote yi bàyyi life, patriote yooyu yëpp ay tàccu ne kontaan nañ, parce que première dame elle est reconnaissante. Xam na ne que carrément jëkkëram fi mu dem ba toog ba mu may ko mu doon première dame, ñii nii ñoo ko fa yóbbu, ñëpp ay kontaan. Kon du fi nekk naan justice, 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 mais bu ngeen taxawoon tey sant ni reconnaissant, delloo naar bi xoromam, barke alxuraanu karim, booy kenn du fi toog di xataraay di mer ak yuuxoo ko bëgg a article 80 bëgg leen topp. Te naa leen xamal benn affaire, son excellence.
Ah, yéen a ngi nelaw de, tappate zéro la. Meta t-shirt bi kay bu mu koy def nga ne daa am ñoo xam ne xam naa ñoo ko def, mais gars yi mënuñu ko def te moom kiiwu ko, forcément dina ko yëg, yëg na ko forcément. Yow gars yi nañ jël initiative defar ay t-shirt bind Absa bon gàmmu don, te Absa yëgu si dara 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 dara. Loolu foog nga ni mun na nekk. Meta xam nga ni mënul nekk, yëg na ko, dafa fekk ni moom la neex. Te doxalin bi moom doxalin système bi la, doxalin kulunaa yi. Waa APR du waa APR de, ñoom ñoo ko def. Journal RTS la génn. Waa RTS dinañ jël seen temps yóbbu caméra di filmer. Waa RTS kay xam nañ ni lii ñuy filmer don Absa la, moo tax ñu yóbbu seen caméra. Capture yooyu ngeen di gis, saako ceeb bi ak t-shirt bi, boo leen seetloo logo bi ngeen di gis, logo RTS la. Léegi RTS dina jël temps caméra topp don bi te xamul lii ban don la, ndax don APR la wala don war na def ni Marie Khone kay arrêté quoi. Dafa mel dafa bëgg a fës te xamul ni Sénégalais yi pratique yooyu mooy loolu léegi passé na. Depuis bi président Sonko ñëwee ci la yóbbu yenn pratique yi. Te genre ngis te lii waa APR dañ ko doon def pour élection. Ñu si bëri si ñoom bu ñu doon def don du pour ngir Yàlla, dañuy def don pour que ñooñu ñu jox ñu xam ne diw moo def lii, élection bu ñëwee ñu votel leen. Mais léegi waa Pastef kan moo leen dàq def don social ci parti politique yi? Pourtant du feeñ, doo gis ñu ne diw leader diw et cetera. Waaw, gis naa kii tamit Marie Khone Faye oto yi boobu tamit bu ñu ko mënee wàññi baax na. Waa xam na protocole bi mooy imposer sécurité bi xaw ma.
Nekkul lu sedd suñu xol te nekkul lu tax suñu xel. Te lii bu continuer, patriotes yi dinañ delluwaat kaso benn par benn, parce que article 80 bi diffamation ak yeneen ak yeneen di leen topp. Ba ci man mii tey mën naa xëy suba ñu woo ma ne ma da ngaa diffamer wala da ngaa def offense au chef de l'État, parce que dinaa waxee noo xam te instant bi barke alxuraan moo tax ñu may woo. Kon monsieur son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dimbali ñu ci loolu. Ñun instant bi ni ñaan la ñu mën pour def la ko, mënuñ laa teg pression, mënuñ laa wax benn wax, parce que xam nañ ne carrément ne déglu wooñu, xam nañ ne bàyyi wooñu xel, xam nañ ne lijjanti wooñu. Mais loolu dañ la koy ñaan, ñun dañ la koy ñaanat encore une fois, balaa sa mandat bii di jeex, balaa ngaa dugg ci troisième année, dimbali ñu ngir Yàlla ci yonent bi, nga accélérer dossier yi, nga ñëw taxaw tey instant ñi nga xam ne ñoo fi nekk sàcc alalu askan ba pare wëlbatiku di ñu ruube. Pape Malick Ndour a ngi nii, barki démb dem na duul ay duulam, taxaw nekk carrément ne moom instant bi toll nii reconnaître na ne dette bi am na, te moo fi taxaw naan de defar ay contre rapport, moo fi taxaw ne dette bi amul.
Moo fi taxaw ne yéen da ngeen di falsifier ay chiffres. Moom moo fi taxawoon ne corps de contrôle yi nii li ñuy wax teguñ ko fenn. Des magistrats assermentés taxaw te sam def ay rapport, bind ko, génne ko noir sur blanc, ñëpp liir ko, xam ne que carrément lii dëgg la, dette cachée am. Macky Sall péppe wu ci moom benn yoon la ci mës a wax, waxaatu ci. Bi affaire yi génnee nag, Pape Malick Ndour nekk fi mel ne ñebe ci cin, di lagar lagari bu mën a fena mën a fena mën a fena mën a fena mën a fen ba mel ne borom kër gu ñuy dab di ñand. Chaque jour mu génn wax ay toj-toj, chaque jour mu génn wax ay toj-toj, dem ba jàkkaarloog Cheikh Mahi di fenal nit ñi, naan ko waaw monsieur Macky Sall mi ngi nii, nee na fi nga xam ne moom mooy Kaolack, moom la bëggoon def troisième région. Waaw, Macky Sall ku baaxoon la, bi mu lebee xaalis bi ci dëkk bi la ko def. Nag bi mu lebee xaalis bi fan la ko dugal? Ana fi mu ko def? Fi mu ko def ndax mën nañ cee teg baaram? Ndax université bu Kaolack bi pare na? Ndax autoroute à péage bi pare na? 12 ans ferme defoo leen fa benn pose pierre li nga xam ne moom moo nekk nu mu tuddee sax hôpital. Tey mu dem toog amul nekk di lar di wax. Tey mu taxaw ne day wax lu muy wax, lu muy wax. Yow bàyyil ba nga am fit, boo amee fitu nekk góor nga dem uti compte bu baax, nga ñëw doog a jàkkaarloog man. Man du ma wax ak ndey benn góor jigéen, jël na ndey sama life. Góor jigéen yi ngeen doon créé ay faux compte ñëw fi naan da ngay duul. Sa bàyyi ma dàq ko duul foofu te chaque jour mu duul maire bi, moo duul maire ba teg ko indi ko, yow jur la moo tax nga mën a duul. Merci beaucoup, nañ continuer. Ñii di taxaw di ruube tey instant ñoom mérité wu sa nekk ci biti. Kat moo ci mérité wu nekk ci biti? Sàcc alalu askan wi, détournement d'objectif, détournement de fonds, foncier bi ñu jàpp ko def ci lu leen neex, maire yi di jaay, opérateur économique yi di jaay, xaalis bi ñuy jël di ko def lu leen neex, semence bi ñu koy séddoo lu leen neexee. Yéen ngeen ñëw xam ne loolu yëpp dëgg la, ngeen bàyyi leen ñu nekk fi di def yëfi dof, ngeen bàyyi leen fi ñu nekk di def yëfi.
Seeku, vidéo bii de defuma ko pour offenser la, defuma ko pour tuutil la, defuma ko aussi tamit pour dammat la. Dama ko def en tant que frère, en tant que musulman, ndax jullit jullit ay mbokkam. Te lislaam kat ba muy wax dañuy Yàlla rëbb na bépp góor buy nuru nuru lu jigéen, Yàlla rëbb na bépp jigéen tamit buy nuru nuru lu góor. Te lii kat dafa jekkul te rafetul, ndax photo bii ma la ci posteel nii ci Facebook bi laa ko romb, ñu lay posté fu ne, di la diŋat fu ne, di ñaawlu doxalin bi. Te lii dafa jekkul rafetul, ndax Sénégal lañ ne dafa am nu ñu baaxoo di doxee. Boo xasee nag bañ ko leen la étiquette góor jigéen fii, di nga bëgg mu deñ mu tëla. Moo tax ma jug ca ba muy teel en tant que sa frère pour wax la ni lii jekkul rafetul, li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyi mukk, ndax jig na la. Ndax démb barki démbul na nga nekkee woon ba tax nit ñi bëgg la di la suivre ci TikTok bi, bul mës a wàcc yoon boobu noonu. Moo war a soo mënee changer ni mu gënee gaaw nga changer, te xam ni kat lii nii du yoon bu baax bi.
Du ma fi nekk fenn di wax fii ay toj-toj ñu ma yóbbu ndungu siin. Ndungu siin bëgguma faa dem. Man damaa am famille boo xam ne man maa leen di toppatoo. Sama yaay ci man la yaakaar, sama yaay man la yaakaar, sama yaay man la yaakaar. Bés bu ma gisatul day faatu, xam naa ko. Sama bàjjen bu ma gisatul day faatu, barke alxuraanu karim. Ndax ci seen bakkan yi lañ ma teg, dañ maa bëgg ba yemaluñ ma dara. Combat bi li ma ciy nekk nii daf leen naa métti métti métti, mais amuñ ci pexe parce que man damaa dëgër bopp. Léegi dëgër ko bopp gi ma dëgër bopp la, bu ma fi waxee lu ma war wax ñu jàpp ma ne ma curux ci ndëmbu siin gee, dañuy faatu rek. Ndax kenn ki cardiaque la amee, dañ naan ko diw magat ndumbu siin mu dee, ngeen ray ma nag. Maire bi ngeen ne ko carrément kii dem na kaso mu xëm faatu moom tamit, ngeen indi ma problème. Te loolu moom fas yéene ma ko def. Moo tax nag gis ngeen barki Alxuraan bu continuer damay bàyyi, damay mujjee bàyyi rek, ñun ñëpp ñu ba toog. Man moom xam naa ne moom ci laay fu kaaya laay dem teg samay kaaman toog di ambiance, ambiance laay nekkee, wala ma dellu ca daara ja rek jël sampal Maulana Cheikh Ibrahima Niass, tuddee sama association ànd sàmm ndono mag ñi. Ndono mag ñi moom bu ma ne ànd sàmm ndono mag ñi, kenn du ma ci yóbbu police, kenn du ma ci yóbbu police, parce que Maulana Cheikh Ibrahima Niass laay teewal, teewal Serigne Touba ak teewal ki nga xam ne moom mooy Cheikh Sidi Hadj Malick. Jàng ci xaside yi, jàng ci li nga xam ne moom mooy béy Touba yi, ñëw toog waxtaan ak nit ñi, indi ay boromi xam-xam, ay ñoom ma ñu ñëw, imam ma ñu ñëw, ñeneen ak ñeneen ñëw. Am naa ay ustaas, ma indi ustaas yi ñu toog. Bu boobaa kenn du ma ne Saalum saagakat ñàppal jàppal, dootuma ko déggati, dootuma ko déggati. Bu boobaa damay nekk ci diine ji, ñu naan man macha allah léegi tuub nga, ma naan leen instant mi toll ni kay marhabin bi, instant mi toll ni talatuma wax ay politique, damay bàyyi politique, barke alxuraanu karim, dem ca diine ja, parce que diine jee ëpp njëriñ.
Parce que mënuma concevoir tey instant ñu xeexal ay nit ba pare ay fi ay première dame yuy dem di def folklore ba pare, yeneen deuxième dame ñëw fi di def ay folklore, après may toog di ko digérer. Déedéet. Ma ne bu fekkee ne loolu da ngeen a jàpp ne loolu lu baax la, pratique bu baax la, konoon duñ ko bañal Marème Faye Sall. Bu ma ko bañalee Marème Faye Sall, man du ma leen ko nangul yéen, du ma leen ko nangul laa wax. Dama ne buñ ko bañalee Marème Faye Sall, nañ leen ko bañal ñoom tamit. Mais buñ ko mënuñ ko bañal Marème Faye Sall ba pare wëlbatiku noonu ñoom dañ leen koy nangul. Loolu yëfu naa fekk la di, te man du ma doon naa fekkul kenn, du ma naa fekkal kenn laa wax. Man du ma naa fekkal kenn, du ma naa fekkal kenn laa wax. Bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa fondation bi ñoom ñoo ko def, dàq leen, xam ne ñii dañ lay yàqal, ay kuréel lañ, dañ laa jege mais dañ lay yàqal. Bu fekkee nag yow da ngaa ànd ca lañ def, delluwaatal ginnaaw, nga xam ne lii nii day tax nit ñi am ci yow benn mbañeel te waruñ laa bañ. Day tax nit ñi tey instant ci li la xoolee bët ba ñu xoolee Marème Faye, day tax ñu xoolee la bët biñ boo xoolee kooku, te ñun bëgguñ laa xoolee bët boobu, parce que dañoo bëgg ngeen di defar. Te ngeen fàttali ko famille des martyrs, di dem famille des martyrs yi, di seen fondation yi noonu, ngeen di jege famille des martyrs ak ñi blessé, ngeen leen di dimbale. Bu ngeen defee ay fondation, jox leen ko ña ko soxla, jox leen ko ña ko soxla. Mënuñoo sacrifier suñu life, teg suñuy lépp ci fële, bàyyi suñu gel yi, ñii bàyyi seen jabar yi, ñii bàyyi ndoxaan, ñii bàyyi dem ay soirée, ñii bàyyi dem ay lamb, ñii bañ a ñëw Sénégal, ñii bañ a nangama sànq pour yéen ngeen toog pour defar Sénégal, ngeen wëlbati ko du ñu def nii. Barke Alxuraan karim, bu ngeen yaakaar di leen jik, wóor na Yàlla yéen a ngi nax seen bopp. Man nag ñaan laa mën, damay ñaan son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Yii nii am nii, fexeel mu jeex. Lii di am nii, nit ñi di ko wax, patriote yi ci mer, fexeel mu jeex. Yow boo bëggee mu jeex, day jeex tey. Ñaawal gi ñuy ñaawal, sàcc suñu alal ba pare du ñu ñaawal. Waxal justice mu def liggéeyam. Boo waxul justice mu def liggéeyam, gàcce dinañu rey de. Séparation du pouvoir am na nag, mais wax ak ñoom ci nen def leen liggéey bi ni ngeen ko war defee nag, parce que lii mi ngi bëgg a yéex. Parce que da ngeen leen dégg ba da ngeen leen dénk, dénk bi ngeen leen dénk, da ngeen leen a wóolu, moo tax ngeen dénk leen. Mais terewul ne nit ki nga dénk, boo ko gisee ne que carrément mi ngi commencé, affaire yaa ngi commencé yéex, mais son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga taxaw ne que carrément affaire yaa ngi yéex, gaaw leen, parce que benn at, 5 ans dafa gaaw, te 5 ans yi bu jeexee te atteew ma li nga xam ne mooy les martyrs, mooy c'est fini pour man. Te son excellence Bassirou Diomaye, yow yaa war a doon meilleur président bu fi mës a taxaw. Même bu Ousmane Sonko ñëwee toog, yow yaa ko war a gën a nekk meilleur président, parce que fi nga toll moo tax. Mais boo fi toogee di maslaa naan non, c'est que c'est-à-dire man damaa baax nii ne barki Alxuraan kam doo réussir, parce que majeure partie bi la voté yëpp dañu la voté parce que dañoo bëgg nga teg justice bi ci yoon. Ñi la voté ñëpp dañoo bëgg nga am justice bu dëgër, dañoo bëgg nga am intérieur bu dëgër, dañoo bëgg nga am affaire étrangère bu dëgër, dañoo bëgg nga am ministre de l'éducation bu dëgër, am ministre de l'agriculture bu dëgër, am ministre de la santé bu dëgër. Mais bu fekkee ñoo ñëpp dëgëruñ, ban sens la am?